Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Boo xam ne Papa Alaaji Amat Ñang Nguy Sigi bu Tëngéej, góor gu dëgër lool, dafa am xaritam bu mu àndal diw ñëw Kaolack dox seen soxla. Papa Alaaji Amat Ñang am na rakkam ñuy wax Malick Ñang, mi ngi dëkk ci Kasnack, ñoom ñëpp ay doomi Ndar lañ. Ñu dem foofu la dal, ñu añ naan ataaya. Papa Alaaji Amat Ñang mi xam bàyyi miin ko di xaritam ne kim àndal nañ yegg Medina ndax jamono ji sëriñ bi dafay firi alxuraan. Ñu dem déglu ji firi, waaye ne ko dew ma, dew ma maanaam bi jafaa in. Mu ne ko nañ dem di ko mat ma de xarit lañ ba yóbbu ko raxma an fii aw raxma idaa yi. Mu ne ñu egg fekk baa ngi ci digg prix bi nag ba ne nii jukki bi di baagante nag diggante yonent ak yonent yi. Waa juy déglu déglu ba mu yàgg dëhchet bi ko jàpp mu ne Papa Alaaji Amat Ñang xanaa sëriñ bi dafa tukki bàyyi fi kéemtaani jamono ji muy firi alxuraan gannaaw. Mu ne ko yow déglul, mu ne ko déet, ma ne mu ne ko kéemtaani jamono ji mooy sëriñ bi, mu ne ko déedéet, xam kii kay liñ ko waxoon déedéet. Mu ne ko yow nopp, mu ne ko du ma noppi, diw diw moo nangam saaga am kum saaga. Mu ne ko kii ñu ne ma ab trafiquant la bu nekk diggante Kaolack ak Banjul jàngul dara. Mu ne ko xanaa loolu moom jeex na tey, bul aw fii de, diw dafa ñaaw, kooku mooy bukki njuur te yoo xam nga ne diw fi dàq, boo fa jaaree rek mu jeex. Xasadul fata islam yanaalu sa'yahu fal qawmu a'daa'un lahu wa xusuumu ka daraa'iri xasnaa'i qulna li wajhiha xasadan wa bughdan innahu la damimu. Fekk ñaawul. Waa ji daal keroog la kii mu ne ko xanaa loolu jeex na tey moom, loolu jeex na. Moo tax wa man raama itfaa nuuri ida aballahu an yutfi raxma idaa yi. Mu dem ba ca kanam mu indi benn bayti ne ramaw nii wa ma naalu muraadan wa inna nii umaziqu bil maaxi jumua idaa yi. Mun ramaw nii cokkaas nañ ma, sànni nañ ma ay wax, sànni nañ ma ay tuuma, wa ma naalu te jamuñ, tiiri nañ ma waaye jamuñ, wa ma naalu te amuñ itam muraadan seen namm-namm liñ bëggoon amut. Maa ngi nii, taalibe yaa ngi yokku, maa ngi jàngale, maa ngi ci diine, maa ngi ci jàmm, ah alhamdulillah. Ramaw nii wa ma naalu muraadan wa inna nii man mii, toujours su ma ko waxee man mii, ku xamul da ngay foog ne damay pànk-pànk lu rek, déedéet. Wa ana mooy man, inni mooy man booy feddali, mais boo ne inna nii nag ci arab da nga gën a feddali wax ci. Dama ne man mii umaziqu dana ma xotti bil maahi ci barke yoon ci Muhammad ki aji far ji kéefër jumoo idaa yi mboorom sama noon yi. Jéem nañ maa yàq, jéem maa yàqal, waaye nee na amul benn tuuma buñ ma waxut pour yàq sama mbir. Benn rek laa déggul, musuma dégg nag kenn dem ne Ibrahima Niass dafa biir léegi mu wasin, ndax ku ko wax ñoo xam ne da ngay fen, moo ko wax. Ramaw nii wa ma naalu. Xam nga lii ci 50 nangam la, mais ca kanam itam waxaat na ca, teg nañ ca daal tabaarkalla ay at tuuti, waxaat na ne xalaw nii wa kaadoo bal jafaw wa taqawalu wala dayra inni aqra'u dhikra arifu. Baytu bu dëgër la, xaw ma ñu muy wax ne xalaw nii bañ nañ ma ci xilaa la jógee, wa kaadoo te fexeel nañ ma comme puloog lu nekk, bal jafaw lu may wax sax ñàkke nañ ma teggin doguma, wa taqawaloo te wax nañ lu ñu xamut ci man. Taqaw xaala mooy wax na, taqawala mooy jéem naa wax sos. Mu ne wala dayra te déet benn xeetu lor, même naqar sax daluma ci loolu ñu def yëpp, du mbañeel gi, du fexeel gi, du Xalaw nii wakaadu bal jafaw wa taqawalu, mbooleem ñeent yooyu yëpp laa dayra, inna ilallahi raxibun. Lu tax nag mu ne inni man aqraw, dana ma jàng zikra alquran, aarifu mbir moom dana ma xam la muy taawil. Fekk maa ngi jàng alquran di xam li muy wax rek, kum neex bañ ma, kum neex fexeel ma, kum neex jafaaw ma, kum neex waxal ci man loo neex.
Naa dégg nga xam ne bàyyi na ne mu ngi xool nit bët boo xam ne kenn du ko xool.
Wax na ko, waaw, wax na ko, wax na ko kañ. Nee na lii nazratun ila ibni aadama yastaxilu maaha albughd. Maa ngi xool doomu aadama bët boo xam ne loo koy xool rek, koo koy xool rek doo ko mën a bañ. Waaw, boo gisee muy tëjalil xaq yi doo ko mën a bañ.
La ilaha illa.